بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere bu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal Yàlla ci jaamu ki nga xamante ni war na ci mindaafoni ñu jaamu ko seen Borom subhaanahu wa taala. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba tolloon ci buntu yi nga xamante ni borom téere bi di Ibn Abdil Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ubbi woon na ko ngir nag leeral ca li rot ci Alquran al Karim, waaye it li rot ci sunna Yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, liy tegtale ni ñenn ci xeetu Muhammad ibn Abdillahi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi bés dina masa ñëw ba ñu dellu di jaamuwaat leneen lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Ca loole nag jëloon nañ ci laaye ji nga xamante ni moom la wubbee buntu wi le. Xanaa nag wakkirlu ci Yàlla, di ko ñaan mu yombal ba ñu li ci teg ñu xuus si xuusin woo xamante ni moom Borom bi subhaana dina ko gërëm, waaye dina nekk njëriñ ñeel kay wax ak képp ki nga xamante ni mu ngi taataan wax wi. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان. وبعد كلام قال: وقوله تعالى: قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. الآية.
Mbokk jullit yi, laaya ji ñu dégg, Yàlla moo koy wax, yëkkati ko nag jëmee ci yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Laaya ji nag dafa wàcc ci yahuudi, ndax yahuudi dañoo jam dina lislaam, kekkantoo jullit ñi, waxoon wax joo xamante ni gu doy waar, gu ñaaw, goo xamante ni ñu njëkk xam ni du wax dëgg, mooy ñoom seen jëmm bopp. Lan lañu wax? Yahuudi dañoo wax ni, wax ak jullit ñi ne leen: laa naalamu diinan charran min diinikum. Yahuudi biir Madina dañoo wax ak jullit ñi ne leen xamuñu diine gu gën a bon seen diine gi, moo di xamuñu diine gu gën a bon diine lislaam. Loolee lañu wax. Yàlla nag di wax yonantaam na tontu. Waaye mbokku jullit bi, balaa sax ñuy xuus, looy jàng ci loole moo ni wax joo xamante ni waneen yëkkati nañ ko jëme ci li di dëgg. Loole li war ci waa dëgg mooy ñu jóg wax ni wax jooju, wane ay Firnde yu leer nañu ni wax joojo du dëgg, waaye du war ci ñoom benn yoon ñu noppi ne mig migaaral, surtout nag bu nekkee ni wax joojo wànneen yëkkati jëme ci dëgg ak ñooñu dëgg dafay yàq, mën na réeral nit ñi. Ndax xeet yi doon dund ak yahuud yi dañoo joxoon yahuud yi martaba bu rëy, di leen xoolee bët goo xamante ni wuteeg nag nañu doon xoolee ñeneen ña. Ndax lan? Ndax xam gi ñu xam ne ñii ñooñu téere lañu, ay boroom xam-xam lañu. Looloo tax mbokk jullit bi, xoolal yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu nekkee ci foolee ci Xira, ba ko Jibril ñëwee dikkalee ci guddi gi jiitu, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu delsee wax soxnam su baax soose di Xadija bint Xuwaylid ne ko ne leen: "Zammiluuni, zammiluuni, zammiluuni, muur leen ma, muur leen ma." Gannaaw gi mu nettali ko moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi la mu gis. Xadija wax ko wax joo xamante ni da koy dalal, da koy defal. Ginnaaw gi mu génn ak moom yóbbu ko ci Waraqa ibnu Nawfal. Xadis bi di wax ni Waraqa boobe wa kaana cheikhan qad tanassar wa kaana yaqra alkitab al ibrani. Moom kenn la koo xamante ni duggoon na ca diine nasraani, nekkoon na koo xamante ni da doon jàng téere gi nga xamante ni muy téere yu yàgg yi ñu doon bind ci làkku ibraniya, mooy làkku yahudi. Kon boog nit ñi dañ doon xool ñooñ téere yi, di leen xoolee bët goo xamante ni xoolewuñ ko keneen. Ku ni mel nag bu waxee wax joo xamante ni mën na yàq, wax joo xamante ni yàq moo tax mu jub, wax ko ci dëgg wala ñooñu dëgg, li war mooy li Yàlla sant yonantam fii ne ko: "Qul", waxal, muy tontu goo xamante ni aha buy neenal wax jooju la. Yàlla nag di wax ak yonante bi ngir mu tontu wax ji yahudi wax ne: "Laa naalamu diinan charran min diinikum", xamuñu diine gu gën a bon yéen waa lislaam seen diine gi. Yàlla di wax nag yonante am ne ko: "Qul", mooy ni waxal yow sama yonant, "hal unabbiukum", ndax duma leen xabaare, ndax duma leen wax, "hal unabbiukum", ndax duma leen wax yéen yahudi, yéen ñi jibal wax ju ni mel, ndax nag duma leen xamal, naam, ndax duma leen xamal lan? Ndax duma leen xamal bi charri min dhalik, li gën a bon li ngeen di wax, li gën a bon li ngeen di wax, li ngeen di wax ni laa nara ahla diinin aqalla haddan fi dunya wal axira minkum. Li ngeen wax ni yéen jullit ñi gisuñu ñoo xamante ni ñoo gën a néew paar ci àdduna ak alaxira ka yéen. Li ngeen di wax ni wala diinan charran min diinikum, xamuñu diine gu gën a bon seen diine yéen jullit ñi. Ndax duma leen xabaare lu gën a bon loolee ngeen di wax? Ndax duma leen wax li gën a bon loolee ngeen di séddee jullit ñi? Moo tax mu ne bi charrin min dhalika mathubatan inda Allahi. Li gën a bon li ngeen di wax, payoor gu gën a bon li ngeen di wax jullit ñi moom la ñu yore ci àdduna ak alaxira, xanaa duma leen wax payoor gu gën a bon loole ca Yàlla ëllëg yowm alqiyaama? Payoor gu gën a bon li ngeen njortal jullit ñi, naam, ndax duma leen wax lu ni mel? Payoor googee mooy lan? Yàlla nag wax ay mbir yoo xamante ni ku ko seetlu xam ni ki ni mene moo gën a bon, moo gën a yées képp ku yées. Yàlla ne man laanahu llah, koo xamante ni Yàlla rëbb na ko, mooy ni koo xamante ni Yàlla wala ñoo xamante ni Yàlla sorel na leen yërmandeem, muy yahudi, muy yahudi. Man laanahu llah, moo xamante ni Yàlla rëbb na ko, fa la yam? Déedéet. Wa gadiba alayhi, Yàlla mere ko, mooy ni mere ko mere goo xamante ni mere gu tar goo xamante ni ilal abad, dayman da pacc. Fa la yam? Déedéet. Wa jaala minhum alqiradata walxanazir, ca ñoom mu jël ci ay nit daal di leen di soppi def leen ay golo ki mbaam xuux. Ca ñoom ñooñoo di wax ni jullit ñi ñoo gën a bon ñëpp, seen diine gën a bon ñëpp, ñoom ca ñoom am na se ay mbooloo naam yoo xamante ni Yàlla jël na leen soppi leen def leen ay golo ki naam ay mbaam xuux. Loolee nag Yàlla wax na ko ci Alquran ci ay barab yu bëri: wa laqad alimtum alladina i'tadaw minkum fi sabt.
Xam ngeen, wallahi xam ngeen ñi nga xamante ni aha ñoo moyoon ci gaawu gi. Mooy ni Yàlla da leen tere woon, naam, ñuy napp bisu gaawu, mooy samedi. Ñoom comme que ñoom aha yahud yi ay saay-saay lañu, naam, nit ñu bon lañu, démb ak barki démb balaa tey di ñëw, ñoo yées si ñu Yàlla bind, ñoo yées si ñu Yàlla bind. Naam, ñoom ñu ne daal dañuy ut xiyal, mooy ay pexe. Aha, bisu samedi bu ñëwee ñu sànni mbaal yi, mbaal yi jël lu bare bare bare, ñu ne mais duñ ko xëcc ba xaar ba dimanche, ñu daal di koy xëcc, jàpp ne loolee dina leen génne ca lan ki tere Yàlla gi subhanahu wa taala. Naam, Yàlla nag di wax ci Alquran, dina wax ni wa laqad alimtum, wallahi xam ngeen, alladina i'tadaw minkum, ñi nga xamante ni ñoo jéggi woon liñ leen teraloon ca gaawu gi fi sabt, fa qulna lahum kunu qiradatan xaasiin, ñu ne leen nekk leen ay golo yoo xamante ni yu ñu beddi la, ay golo yu ñu beddi. Kon boog ñii ñoo gën a bon ñëpp, Yàlla rëbb na leen, Yàlla mere na leen mere goo xamante ni amul app, daa iman da pacc. Yàlla soppi ci ñoom ay kuréel goo xamante ni def leen ni golo ki ay mbaam xuux. Loole nag balaa ñuy wéy sax ci laaya ji, loole nag tekkiwul ni golo yi ñuy gis ci mbedd mi ak mbaam xuux yi doomu yahud yooyu lañu. Déedéet, déedéet, ñooñu Yàlla def na leen golo ginnaaw gi ñu dee. Ñenn ci borom xam-xam yi nee nañu bañ leen soppee 3 fan lañ ci teg, Yàlla moom leen. Moo tax Ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu dafay nettali mu ne su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an alqiradati walxanazir ahiya mimma musix. Dañoo laaj yonent bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi ne ko golo yii ñuy gis, mbaam xuux yii ñuy gis, ndax ñoom dañoo bokk ci ñi Yàlla soppi woon, mooy yahudi Yàlla soppi woon, ndax dañoo bokk ci yahudi Yàlla soppi woon, dëpp leen def leen ay golo ak i mbaam xuux. Moom yonent bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi fa qaal inna Allaha lam yuhlik qawman aw qaala yamsax qawman fa jacala lahum naslan wa aqibatan. Mu ne Yàlla musul sopp, musul alak aw xeet wala soppi aw xeet, ginnaaw gi ñooñu mu soppi wala mu alak, mu def leen ñu am ay doom, ay doom. Wa inna alqiradata walxanaazira kaanat qabla dalik. Te nag golo yi ak mbaam xuux yi nekkoon nañ fi laata sax Yàlla di soppi yahud yu bon yooyu di leen defi golo ki ay mbaam xuux. Kon boog Yàlla ne yonantaam na leen wax, ndax duma leen xabaare ñi gën a bon payoor ca Yàlla ka li ngeen di wax jullit ñi, ka li ngeen di wax jullit ñi. Man laanahu llah, koo xamante ni Yàlla rëbb na ko, soril ko yërmandeem, wa gadiba alayhi, mere ko, wa jaala minhum alqiradata walxanazir, def ca ñoom, soppi ca ñoom aw kuréel, def leen ay golo ki mbaam xuux, ay golo ki mbaam xuux. Fa la yam, déedéet, wa abada taaxuut, ñen na ca ñoom nekk ay lan, abada taaxuut, di jaamu ak taaxuut. Taaxuut mooy lépp loo xamante ni doomu aadama wuppal na ca moom ba teg ko ci place. Mooy ni ñoom ca yahut yi am na ñoo xamante ni aha bàyyi nañ fi jaamu Yàlla di jaamu taaxuut, jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ku ni men, ku ni men ndax war na xas keneen? Ku ni men ndax war na dëkkal keneen feneen? Ku ni men ndax war na wax borom diine goo xamante ni ndeslaayam mooy tawxiid, la muy woo nit ñi mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala? Yàlla jox leen téere goo xamante ni musu ko jox benn xeet, jox leen yonante goo xamante ni moo tëj yonante yi te gën gépp gépp yonant. Ku ni men ndax war na duut baaraam ña Yàlla teral di leen wax ni la naalamu diinan charran min diinikum? Ku ni men ndax mën na wax keneen koo xamante ni Yàlla teral na ko àdduna ak alaxira, xamuñu diine gu gën a bon seen diine? Lii nag yahud yi waxoon démb ak barki démb, seeni sët yi fi nekk muy tubaab yu bon yi, moom la ñuy wax seen télé yeeg rajo yi, jéem a def li nga xamante ni mooy lan, ñaawal deru l'islam, yàq deru l'islam. Ñoom li ñu tuddee seen làkk yooyu diaboliser l'islam, ba ki nga xamante ni xelam wayul day mujje sax di ragal l'islam ak ñooñu l'islam. Ba Nit ki lu mu gën a tee ci Qur'an ak sunna, ci jëfam, ci melokaanam, ci zahiram, li feeñ sax, nit ñi di ko gën a ragal. Bàyyil sa sikkim wala muurul, naam, dem ci aéroport yi, nit ñi niñ lay contrôler, duñ ko contrôler ki nga xamante ni dafa watu defi zulu wala ki fa sol sipa sip sipa sip, duñ ko contrôler noonu. Yow daal la ñuy contrôler, teg la caméra yi. Yow yaa war a taal avion yi, yaa war a taal aéroport bi, lu fi jug di bon, naam, yow la ci yow la jugee. Ñi nga xamante ni ñu ngi naan sàngara, toxi cigarette ak wotu zulog soli sipa sip, ñooñu ñoom ñooy ñu baax. Li tax ndax ñu ngi ko jëlee ci tubaab yi ak seen rajo yeeg télé yi, la ñuy wax mbeli mele mele mbele ci l'islam, ci alquran, ci kuttee ci alquran ak sunna, ba jullit bi nga xamante ni woyul jàpp na ni ñooñu li ñuy wax dëgg la, jàpp na ni ñooñu li ñuy wax dëgg la. Loo gën a téye ci alquran ak sunna, gon ko jëfe, yow la boobee temps lañ la gën a tuumal, di la contrôler, di la dégloog, lu ne ñu def ko, lu ne. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci baar yeeg fu ne, ci cabaret yeeg fu ne, ñooñu ñoom nañ leen bàyyi, ñooñu ñooy ñu baax ñi. Li tax ndax wax ji yahudi waxoon démb ak barki démb mooy wala ngaan wala ngaan ba ñëw seen sët yu bon yi muy tubaab yi, ba ñu wax ko wax ko wax ko, tasaare ko, ba saddaqahum man lam yafham shay'an, ba ki xamul dara, déggul dara, naam, muusul wayul, dëggal leen ci loole, te bokk nag ci ummatul islam. Ala kulli haal, aye bii, mbokk jullit bi, li tax Ibn Abdul Wahab indi ko fii, mbokk bi, mooy ne laaye ji dafay tegtale ci lu amul lu ñuy lam-laame ni yahud yi tabbi woon nañu ci jaamu keneen ku dul Yàlla. Moo tax mu ne abada taaxut, abada taaxut mooy mu jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolee nag, bu nekkee ni loolee sax na, te sax na nag ni yahud yi jaamu nañu keneen ku dul Yàlla, kon boog il faut rek xeetu Muhammad salawatu rabbi wa salaamu alayhi am ñuy def loole. Li tax ndax yonante bi xabaare woon na ni xeetam bi dinañu topp yahud yi ak nasaraan yi, jéego gu ñu teg, ñu teg lu ni mel. Te bokk na ci jéego yooyu ñu teg mooy teg jéego jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loola tax Ibn Abdul Wahab indi laya ji ci buntu wu ni mel. Tafaddal ya walad.
وقوله قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Ginnaaw loolee nag mu toftale ci beneen laaye guy firndeel it ni ci xeetu Muhammad salawatu rabbi wasalaamu alayhi dina am ay nit yoo xamante ni dinañu walbati ko di jaamu leneen lu walis Yàlla subhanahu wa taala. Muy ne nag laaye joo xamante ni Yàlla mu ngi cey wax xew-xew gu amoon laata sax lislaam wala laata sax Yàlla di yónni yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, muy waxamaane yooyo ñu tuddee ashaabu alkahfi. Ñoom ñu nekkoon ca li di alkahf boobe. Muy kahf buñ ko waxee mooy kër goo xamante ni aha dañ koy day dogg, ñu nekk ci biir lii di montagne. Ñooñu nekkoon fa aw diir. Ginnaaw gi seen xeet googee gisoon leen nag, gis leen foofe, xeet woowee gisoon waxamaane yooyu. Ba ñu xamee ñooñu gis leen, ñu màggal leen nag, yóbbu leen fu sore. Naam, màggal leen, yóbbu leen fu sore. Ba léegi nag ñu werante am, moo ni ñii nan lañ leen di def. Ñenn ci ñoom ne nañu tabax benn tabax rek. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne nañu def benn bunt ci barab bi ñu nekk noonu, def fa benn bunt. Yàlla nag di wax ni fii ñeneen beneen kuréel bi lan la ñu wax, mooy ñoom ñu ngi werante ñii nan la ñuy def ci ñoom. Yàlla di wax wa qaala alladina galabu ala amrihim, ñi nga xamante ni aha nootoon nañu nag, nootoon nañu ci seeni mbir, wax ni lanattaxidanna alayhim masjida, moo ñi ci dëgg-dëgg ñun de dinañu tabax aw jàkk ci bàmmeelu ñii. Mbokk jullit ñi, boroom xam-xam yi wuute nañu ci ñi wax lanattaxidanna alayhim masjida, ñii dinañu tabax ci seen bàmmeel yi Ay jàkk. Ñi wax lii, boroom xam-xam yi wute nañu ca ñoom, wute goo xamante ni mooy fu ñu leen di dëkkal, ndax ñii ay jullit lañu woon wala ñii ay yéeféer lañu woon. Li gën a lëng ci waxu boroom xam-xam yi mooy ñi waxoon lii ne lanattaxidanna alayhim masjidan, dinañu tabax, naam, dinañu def tabax seeni bàmmeel yi, dinañ ko def ay bérébu jaamu. Ñi waxoon loole, li gën a lëng ci waxu boroom xam-xam yi mooy ni ay yéeféer lañu woon. Lii wone nag ni ay yéeféer lañu woon, benn bokk na ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, rëbb gi mu rëbb, moytuloo gi mu moytuloo xeetam ñu def jëf ju ni mel. Xam nga ñii dañ ne ñii waxa Maane yi nañu leen tabax seen barab yi ñu faatu, nañ ca tabax def ko mu nekk aw jàngu bu ñuy jaamoo Yàlla, barab gu ñuy jaamoo Yàlla. Yonent bi nag salawaatu rabbi wa salaamu alayhi rëbb na ku def lu ni mel. Moom mooy wax te romboon na fi: laana Allahu alyahuda wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Yàlla de rëbb na, wala bokk ci beneen prin, yal na Yàlla rëbb yahud yi ak nasaraan yi, ñoom ñi soppi seen bàmmeelu ay yonent def ko muy bërëbu jaamu. Kon loolee lu muy wone mooy ni jëf joojo, jël bàmmeel def ko, tabax ko, def ko bi bërëbu jaamu, ñooñu ñu rëbb la, te loolee du jëfu jullit. Moo tax yenn boroom xam-xam yi tegtaloo ci hadis bi pour wax leen ne ñi waxoon naam ne lanattaxidanna alayhim masjida, ca dëgg-dëgg ñu ngi giñ ne ñii dinañu jël seen bàmmeel yi def ko ay béréb yu ñuy jaamoo, ñooñu ñu rëbb la, te ñooñu ay yéeféer lañu. Looloo tax kenn ci kanfore lislaam yi di Ahmed ibn Taymiyata, yal na ko Yàlla yaram, di wax ni: fa haulaai alladina ittaxadu, naam, ala ahli lkahfi masjidan. Mu ne ñii nga xamante ni ñoo jël fekk ahlu kahfi boobee fu ñoo gaañu noonu, fu ñu faatu, defar ko mu nekk bërëbu jaamukaay, kaanu min annasara. Ibn Taymiya mu ne ñooñu ci nasaraani la ñu bokkoon. Ittaxadu qubura an kaanu min annasara alladina laanahum annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne ñooñu dañoo bokk ci nasaraani nga xamante ni ñoom la yonant bi rëbb ci hadis bi ñu romb léegi, mooy laana Allahu alyahuda wa nasara. Yal na Yàlla rëbb, wala bokk Yàlla rëbb na yahud ak nasaraan yi. Ibn Taymiya mu ne ñii waxoon ni waa kahfi bi dinañu tabax seen bàmmeel yi def koy bérébu jaamu, ñooñu ci nasaraan yi yonant bi rëbboon la ñu bokk. Haytu qaal, mooy fa yonant bi di waxee: laana Allahu alyahud wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid, wa fi riwaya walsalihin. Mu ne mooy fa yonant bi di waxee ni Yàlla rëbb na, wala boog yàlla na rëbb, Yàlla rëbb yahud ak nasaraan yi nga xamante ni jël nañu wëlbati seen bàmmeelu ay yonant def koy bérébu jaamu ak seen bàmmeelu ña baax ca ñoom. Kon boog looloo gën a lëng mooy ni ñii nekkuñu woon ay jullit. Waaye bu ñu demoon sax, law sullim, bu ñu demoon sax ba ne ñoom ay jullit lañu woon, nekkuñu woon ay yéeféer, bu boobaa dañuy nekk jullit yu réer. Kon tey jii ni ngay gisee mbooloo gu takku ci jullit ñi di tabaxi bàmmeel def koy jàkk, wala jël jàkk dugal fa bàmmeel, wala jël bàmmeel tabax koy jàkk. Ay jullit yu bari ñu ngi koy def, man ak yow ñu ngi koy gis ak ku nekkul ñun. Naam, man ak yow ñu ngi koy gis ak ku nekkul ñun. Ay millions ngi millions ngi jullit ñu ngi gis lu ni mel, imma ñu ngi koy gis jëhran wala di ko gis ci xarale gi. Kon bu ñu demoon sax ba ne ñooñu déedéet du ñu woon ay yéeféer, ay jullit lañu woon, mooy jullit yu teggi yoon, jullit yu génn topp lañu. Li tax ñu wax loole, ndax yonante bi jëf joojo dafa rëbb ku ni defee. Kon boog ku ni defee yow da nga génn topp, ndax boo génn woon topp yonante bi du la rëbb salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolu benn la. Ñaareel wi Liy tegtale ni ñii ñu gën a topp lañu, même bu ñu waxoon ni ay jullit lañu, nekkuñu jullit yoo xamante ni ñu ngi aw ci yoon wi. Li leen Yàlla melale ci laaya ji, Yàlla dafa ne nañu bàyyi xel bu baax Alquran, ni Yàlla di waxee ci Alquran. Yàlla dafa wax ci laaya ji: wa qaala alladina galabu ala amrihim. Ña noot, ña noot nee na ñooy ñi noot seen mbir. Xoolal fii, Yàlla da leen melele noot, mooy algalaba, mooy noot. Melelewu leen benn yoon melokaan goo xamante ni melokaan gu ñuy buñ naan gàcce ngalaama ku ko melo. Melewoo leen benn yoon melokaanu ñu baax. Te loolee moo tax ka ñuy wax Ibn Rajab waxoon, mu ne xoolal ci laaya ji: fa jaala ittixaad alqubur ala almasajid min fi'li ahli algalaba ala al umur. Mu ne Yàlla dafa melele fii, naam, askanele jël bàmmeel soppi ko def ko bérébu jaamu. Yàlla da ko askanele ñi nga xamante ni ñooy ahlul galaba ala al umur, mooy ñi noot nit ñi, ñi noot nit ñi, ëpp nit ñi doole, noot leen. Naam, mu ne wa dalika yushiru, mu ne loolee danga ciy yëg, loo ciy yëg, yushiru bi anna mustanadahu alqahr walgalaba wa ittibaau alhawa. Mooy ni la nga ciy dégg mooy ni ndekete yoo jël jàkk yu jël bàmmeel yooyu def koy bérébu jaamu, delluwaayam rek lenn rek la. Fu ñu ko teg mooy lan? Mooy noot nit ñi, ëpp leen doole, ak topp bànneexu bakken, ak topp bànneexu bakken. Wa annahu laysa min fi'li ahli alilmi walfadli almuttabiina lima anzala Allahu ala rasulihi min alhuda. Mu ne danga ciy dégg ni jëf joojo du jëfu ñi nga xamante ni ay boromi xam-xam lañu, du jëfu ñi nga xamante ni boromi ngëneel lañu, ñi topp la Yàlla wàcce ci ay yonantam ci njub. Déedéet, déedéet, déedéet. Kon boog li gën a lëng, mbokku jullit ñi, mooy ni ñi waxoon loolee, lanattaxidanna alayhim masjidan, dinañu jël seeni bàmmeel yi def koy bërëbu jaamukaay. Ñooñu benn duñu jullit. Bu ñu d'accordoon sax ni jullit lañu, mooy jullit yi nga xamante ni teggi nañu yoon, ndax ñaari biir ñooy feral loole, ñooy firnde loole. Yonent bi rëbb gi mu leen rëbb mooy wane ni jëf jooju jëfu ku teggi yoon la. Ñaareel wi mooy Yàlla li mu leen melelee ne ñii ñooy ñu noot. Waxul wa qaala ahlul ilm, waxul ni boroom xam-xam yi nee nañu. Alladina galabu ala amrihim la wax, ñi noot. Mooy ni doole rek moo tax ñu def loolee, noot rek moo tax ñu def loolee. Noot mooy ndeslaay bi, nekkul xam-xam, nekkul baax, nekkul baax. Mbokku jullit wi lee, lay ji nag Ibn Abdil Wahab rahmatullahi alayhi, li tax mu indi ko fii mooy ni lay ji day firndeel ni xeet yi ñu jiitu woon, xeet yi ñu jiitu woon ñun xeetu lislaam, jëloon nañu bàmmeel yi tabax ko def koy bërëbu jaamu. Te loolee nag, mbokku jullit ñi, comme ni mu rombee woon ci jotaay yu weesu, loolee day yóbbee nit ñi, day yóbbee nit ñi ba ñu dem ba woppal ci bàmmeel yooyu, yóbbu leen ba aha ñooñoo ñu suul ci bàmmeel yooyu, ñu leen di jox àq goo xamante ni Yàlla rek a ko moom. Mooy lan? Di leen jaamu. Comme ni mu xewee ci gox yi nga xamante ni ña baax wala ña jàppee ñu baax tabax nañu seeni bàmmeel, aha, def koy bërëbu jaamu. Loola fa xew, loola fa xew. Kon boog bu nekkee ni sax na ne ñi ñu jiitu woon tabaxoon nañuy bàmmeel, naam, bàmmeel yi ñu baax ca ñoom, te loolee day yóbbu ba ñu jaamu ña fa ne. Aha, bu nekkee ni sax na ci xeet yu jiitu woon def nañu nunu mel, kon boog il faut que rek mu xew ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ndax wax ji yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, te dina ñëw ci téere wi ni di ngeen, maa ngi giñ ni di ngeen di topp, naam, di ngeen di topp ñi leen jiitu woon, di ngeen topp ñi leen jiitu woon, jéego gu ñu def ngeen def jéego gu ni mel. Te dafa bokk ci jéego yooyu mooy jël bàmmeel tabax ko jàkk ba mu mën a yóbbee nit ki ko def ak ñi ko def, naam, Ba ñu mën leen yóbbee ci ñu jaamu ñuñ fa suul. Kon boog loolee lu muy tekki mooy ni ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dina am ñu dem bay tabax yi jàkka ci kawi bàmmeel, ba mu yóbbee leen ñuy jaamu yooyu bàmmeel, comme ni nga xamante ni xew na. Te loolee nag saa su xewee mooy ni ñooñu ñu ngi jaamu ay xërëm, ñu ngi jaamu leneen lu dul Yàlla. Looloo tax borom téere wi indi laaya ju ni mel ci buntu gu ni mel. Ñu yem fii ba ëllëg bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla mu màgg mi, mu kawe mi, subhana, ci turam yu sell yi, melokaanam yu mucc ayib bi, mu may ñu ñu dégg diine, tënku ci diine. Naam, mu may ñu ñu dund tawxiid, tënku ci tawxiid, dee ci tawxiid, waaye it mu dekkil ñu, ñu ànd ak waa tawxiid yi nga xamante ni ñooy topp ci ginnaaw yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yàlla terale leen ajjana goo xamante ni amul safara gu ko jiitu. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, mu yërëm leen, bal leen seeni rëcc-rëcc, yàwwi seeni bàmmeel, leeral ko, sambartal ca xewalam ak yërmandeem, defal ko mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq. Di ko ñaan moom borom bi subhana, suñu dëkk woowee di Sénégal ak mboolem seen dëkku jullit ñi, Yàlla def fa jàmm yoo xamante ni nit ñi dañ ciy jaamu Yàlla ci seen teeyu bakken, day ci dox seen mbirum diine ak àdduna, seen teeyu bakken. Ñu koy ñaan moom borom bi subhana mu def waa Sénégal ak mboolem jullit ñi ñu dëppoo ci Alquran ak sunna, nekk benn. Naam, ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu def Sénégal dëkku tawxid, dëkku sunna, dëkku xam-xamu lislaam, dëkku gu bëri ay kanfore yoo xamante ni dañoo géeju ci Alquran ak sunna, géeju it ci nañuy déggee Alquran ak sunna, muy déggin gu mucc ayib gi, di dégginu sahaaba yi ak ña topp seen yoon. Mu bëri leen ci Sénégal, waaye it mu may leen yitte gu mag a mag a mag ak jot goo xamante ni ak aafiya ak wér gu yaram goo xamante ni dañ ci mën a wesaare loole ba képp koo xamante ni bokk na ci askanu Sénégal, waaye bokk ci askanu àdduna gi yëpp, mën a xam li Yàlla wax mu tënku ci, xam li yonent bi jàngale mu tënku ci, xam na magum lislaam yi déggee woon lislaam mu yem ca loole. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, ñi mu teg ci kanamu réew mi, naam, ñu jiite dëkk wi, Yàlla def leen ñu nekk yërmande ñeel askan wi, Yàlla def ñu nekk ñoo xamante ni lépp loo xamante ni ñu ngi koy wax wala di ko jëf mu dëppook Alquran ak sunna, waaye mu nekk njëriñu askan wi, njëriñu diine, njëriñu àdduna. Yàlla def, may leen tawfiq, may leen wér-gu-yaram, may xel gu leer ak xalaatin goo xamante ni mucc na ayib. Waaye it Yàlla def leen ñu nekk ndamum lislaam, di dooleel lislaam, dooleel lislaam gu wér gi, waaye dooleel jullit ñi. Naam, lépp loo xamante ni dafay yàq, di xajamal dina nit ñi, wala muy xatal seen dund, Yàlla def ñoom ñu nekk sabab goo xamante ni loolee du yegg ci jullit ñi, du yegg ci seen mbirum diine ak àdduna. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وعلى من دان بدينه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.